Xam ne moo teddal suñuy jikko, sunna ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi, mooy ki nga xam ne moo ñu woo jëme ñi ci jikko yu tedd ak waare wu rafet ak soobu waay bu xereñ. Ci borom mi ngi wax ci téereem bu tedd ba di yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi: xabaaral sama jaam ñi, wax leen ne leen man Yàlla buur laa bu bari ak njëggal lool te bari ak yërmande, waaye buur laa boo xam ne bu tar ak mbugal laa te metti la ko. Yàlla lëkkale yërmandeem, lëkkale ñoom ak njëggalam, waaye musal ñu ci meram te musal ñu ci mbugalam. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne mooy aji dëggu ji, mooy aji wóor ji, mooy sangu mbindeef yépp. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom ak mboolem ñi ko gëm ba keroog bis penc ba. Mbokk yi, ñu tànnoon benn aayab alquranul karim ak benn xadiisu yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, bëggoon koo def mu doon suñu waxtaanu tey. Aay ba mooy ban? Suñ borom moo ñuy moytandikuloo fitna, mu ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Mu ne yéen sama jaam, na ngeen di moytu lépp lu mën a taal fitna, ndax fitna nit dana ko taal ba noppi mu ëpp ko ay loxo, sawara wa tàkk ba noppi fay ko tëkk. Kon moytu leen di taal fitna. Loolu du waxi kenn, waxi borom bi tabaraka wa taala. Yonent Yàlla Muhammad tegal ñu ca ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha. Yàlla fitna ngay nelaw, Yàlla na Yàlla rëbb jàmbu ye fitna. Mbokk yi, ayab sunu borom bi ak xadis yonent Yàlla Muhammad bi salawatullahi wasalaamu alayhi lu mat di fàttali jaam ñi ak di leen ko fàttali waat la. Mbokk yi, jàmm waxtaane nañ ko fii ba tey. Mbokk yi, jàmm mooy njariñal adduna, jàmm mooy njariñal barsàq, waaye jàmm mooy njariñal alaxira. Mbokk yi, adduna ji ñu nekk ñaara ñu fi indi, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey bi ñuy liggéey ci àdduna ci la ñuy tabaxe suñu kër yi àdduna yi, waaye jaamu gi ñu jaamu suñu borom ci la ñuy tabaxe suñu kër yi alaxira yi. Waaye mbokk yi, ñaar yooyu muy liggéey ak jaamu Yàlla, nit mënu ko def ci lu dul kaw jàmm. Ci kaw jàmm rek la ko nit mën a def. Bu jàmm amut, doo tere liggéey, doo tere jaamu Yàlla. Yàlla Yàlla dafa jàmm. Mbokk yi, barsàq gee nga xam ne bu ñu bàyyi ko àdduna far ñuy toog dem nége ci, ndax barsàq ña fa nekk ñëpp dañuy nége rek. Kenn ku ci nekk da nga fay tëdd rek, fayaguñ la say jëf, waaye da nga fay toog di xaar di néggandiku sa morom yi jàmm yi war a ñëw ci ñëwaguñ, ak bis boobu nga xam ne dañoo war a war buftu bi, ñëpp daje ci kanam Yàlla. Kon bàmmeel station la boo xam ne dañ fay toog ngir néggandiku. Waaye mbokk yi, bàmmeel boobee lay tax nit ki ab tëraayam neex fa mooy mu tëdd fa jàmm. Mbokk yi, ku tëdd fitna ci sa biir bàmmeel, sa tëraay du neex. Wala Yàlla musal ci fitna bàmmeel boobu. Kon jàmm moo ñu jig ci àdduna, jàmm ñu jig ci bàmmeel muy barsàq, waaye àllaaxira yi jàmm ñu fa jikk. Ku fa dekk war a janloog sa borom te amoo fa jàmm, loo mosoon am ci àdduna bu keroog da ko fàtte. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi barsàq, defal ñu jàmmi àllaaxira. Mbokk yi, Cheikhul Xadim daf daa wax ne jàmm xawma lu ko gën fii ci àdduna, xawma lu ko gën àllaaxira gi ñu jëm. Lu am solo la. Xawma lu gën jàmm fii ci àdduna, xawma lu ko gën àllaaxira.
Dafay mos di liggéey lu bis di sàkket ci biir kër gi ci njariñ, ba yàgg mu romb leen mag ñam doon sàkket, dugg ci biir génne sayu mburu ñëw na leen ko xëpp, am ca ku ne ko jazakumullah. Bi sëriñ bi ne wëriñ wan leen ginnaaw daf doon cal, dawaat dugg ci biir sëqaat lu ëpp lu mu sëqoon ñëw ne leen ko xër, mu ne ko jazakumullah, mu daal di waat wëqit wuti ci biir, demaat tibbaat say indi leen ne leen ko xër, ñu ne cal. Mu ne loolu ngeen waxoon de, bu ngeen ko doon wax fii ba jant bi so may def nii may def rek, mu Yàlla na Yàlla fay la yiw. Mbokk yi, jàmm lu mat di sàkku la. Tey jii nag bëgg naa la ñu am lu ñu waxtaan. Mbokk yi, jamono ji ñu toll, kuy seetaan réseaux sociaux yi, di seetaan télévision yi, war ngaa xam ne képp ku am kàddu ci réew mi, ngay kilifa diine, nga di imam, mbaa ngay borom xam-xam, mbaa ngay borom kàddu koo xam ne boo waxee ñu dégg la, war ngaa yëkkati sa kàddu nga wax. Mbokk yi, borom kër ci biir këram, ay njabootam yor ay giliti sawara di wëndeeloo moom ci biir kër ga, te kër ga lépp di sàkket, xat per ma nga xam ne moo wër kër ga lépp ay sàkket la. Waaw, ndax borom kër ga daa war a toog ba gone yi taal kër ga mu door a daw wuti ndox mu faye sawara si, wala dafa war a nangu sawara sa ca seen loxo fay ko? Yooyu Yàlla lu mu ci war a def? Kenn nattablewul ne dafa war a nangu sawara sax ca seeni loxo fay ko balay kër gee tàkk, ndax bu kër gi tàkkee bala muy am ndox mu fay sawara sa, sawara sa dana lakk ca kër ga loo xam ne jàppul woon ne lii sawara si mën na ko lakk. Kon nag jàmmi réew mi jot nañu waxtaan ko. Mbokk yi, journaliste yi, ku leen di déglu jamono yi ñu toll, yaa ngi dégg ñuy wax ne réew mi day mbir nar na fee xewati, ndax nguur gaa ngi yokk ay takk deram, mi ngi yokk police, mi ngi yokk gendarmerie, mi ngi leen di wutal ngànnaay yu yees, di leen wutal ay matériel yu yees ak oto yu yees. Du samay wax, waxi journaliste yi la. Te ku ne xam na ne réew mi nekkuñ ci guerre, nekkuñ ci guerre civile, amuñ benn menace extérieure boo xam ne menacé na réew mi ba tax ñu ne nañ wut ay ngànnaay dolli effectif bi. Escadron yi fu ñu toll, escadron yi fi amoon yépp ñu ngi koy dolli waat. Waaw, ana lan la ñuy wàcc ci sunu kanam bay tax ñu yokk effectif police, di yokk effectif gendarmerie, ak di leen wutal ay ngànnaay, ak di leen wutal ay oto bees? Ana lu ñuy bëgg a wàcc ci kanam? Kaddu gi nga xam ne moom laa ci yëkkati, dama koy yëkkati en tant que ab sénégalais bu dëkk ci réewam, di ab responsable. Ma yëkkati kaddu gi di ko adressé suñu njiitu réew mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiitu. Ma di ko wax ne ko réew mii ne ci say loxo, kenn dénku la ko ku dul Yàlla. Ndax mbokk yi, nguur amul kenn ko koy joxe ku dul Yàlla. Sénégalais yi nga xam ne seeni carte tax nga toog fi, aha kay, Yàlla daf koo jaarale ci ñoom, waaye doonuñ ci dara. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Bis bu set nga dégg ne nguur nekkul ci loxo kenn, ci loxo Yàlla la nekk, moo koy jox ko ko sopp, waaye di ko xaj ko sopp. Kon nag lii la Yàlla jox responsabilité la. Lii journaliste yi di wax, bu fekkee ne dëgg la, kenn du responsable bi ku dul yow, ndax yow la Yàlla jiital ci kanam askan bi. Incha Allah, bu la soobee, réew mi jàmm rek a fi am. Te waxoon naa la ci fan yee ca ginnaaw, ci kàddu yooyee ma defoon, waxoon naa la ne jàmmi réew mi yow mooy sa ndam. Li tax, mbokk yi, bu ñu fàttalikoo diggante 2011 ba 2012, manifestation yi fi amoon, 11 nit faatu nañ ci, ay mbooloo tuur ci seeni deret, ay nit jële mbooloo, ay mbooloo jële ci ay laago, ay milliards yu dul jeex yàqu ci fii ci biir réew nga door a fal.
Candidat.
Ci ginnaaw xew-xew yooyu fi amoon ci mois de mars 2021, 14 nit faatu nañ ci. Fii may wax ak yéen, 500 nit amee nañ ci ay laago yoo xam ne tey jii ay genn wàllu nit lañ. Ñii seeni tànk lañ dagg, ñii seeni loxo lañ dagg, ñii seeni bët lañ. Mois de juin bii ñu weesu, manifestation yi fi jot am nga xam ne ginnaaw jullit ajuma rek la, lu mu gàtt gàtt ñetti nit faatu nañ ci biir manifestation yi, ak koo xam ne ci biir këram lañ sànni gaz lacrymogène, mu amoon asma, mu noyyi gaz ba jële fa crise, ñu yóbbu ko hôpital mu faatu. Kon lim ba di ñeent ci gën a. Mbokk yi, réew mii nag ndax jotul ñi di fi woo jàmm tey bàyyi fitna ji ñuy woo fu ñu toll? Mbokk yi, ndax jotul réew mi ñu di fi woo jàmm? Mbokk yi, jàmm moo gën lu jàmm. Fitna nit dana ko woo ba mu tàbbi ci say loxo, yow mi yee fitna ja nga bëgg a fay fitna ja, fitna ja tëna ticc. Mbokk yi, nañu xool Irak gi, nañu xool Afghanistan, lu ëpp 10 at gi ni ñu ngay tàkk. Nañu xool Syrie, nañu xool Libye, 2011 ba tey jii mi ngi tàkk, lu ëpp 10 at. Nañu xool Tunisie, nañu xool Égypte, nañu xool Algérie. Mbokk yi, nañu xool Mali gii dend ak ñun, nañu xool Tchad barki démb ñaata nit dafa dee. Mbokk yi, fitna ku ko xamul rek a koy yee, waaye ku xam li ci njariñal jàmm doo yee fitna mukk. Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye, wala Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, daf la wax ne Yàlla bu ñu xam njariñal jàmm, Yàlla bu ñu xam njariñal jàmm, Yàlla bu ñu xam njariñal jàmm. Mu ne nit bala muy xam njariñal jàmm rek dafa nekk ci fitna. Boo xasee nekk ci fitna te bëgg a génn ca fitna ja, kuy wax jàmm rek ngay wër. Koo seen muy wax lu la génn ci fitna ja, da nga naan nit ñi nañ diglu kële. Loolu mooy xam njariñal jàmm. Ku nekk ci fitna rek daa xam njariñal jàmm. Kon nag mbokk yi, fitna ji nit ñi di laaw laawee di wax ne war naa tàkk ci réew mi ëllëg, ku am kàddu bay ba nga teel cee wax. Yow mi nga xam ne nag yow la ñu dénk réew mi, jàmmi réew mi ci sa loxo la ko Yàlla teg. Bu la soobee incha Allah jàmm rek am. Bu la soobee lépp loo xool xam ne lii mën naa jur fitna ci réew mi, bu la soobee mën nga caa taxaw ba fitna jooju fay. Lépp lu fi mën a jur fitna rek, bu la soobee mën nga koo fay, ndax doole réew mépp ci sa loxo la dakk. Loolu nag ñu ngi la koy dénk, da nga xam ne ab responsable nga boo xam ne mboole ñi xaw ci réew mi lépp, boo liggéey ba xam da ngay taxaw ci kanam Yàlla mu càmbar. Moo dem bakkan bi ci faat, dara ji ci tuur, cër bu ci damm, da ngay taxaw ci kanam Yàlla ëllëg yow xam càmbar ko. Loolu ñu ngi koy dénk. Bi ci des mooy ñi nga xam ne dañuy def politique te nekk ci plateau télévision yi, ñoom it ñu ngi leen dénk kàddu gi nga xam ne Yàlla la ko dénk, muy nañuy woo jàmm ci réew mi. Ndax yéen it bu ngeen fàttalikoo 10 at ci ginnaaw, ci 11 nit yooyu faatu ngeen door a falu, la leen faatoon mooy nit ku fi nekk koo xam ne dafay nekk ba toog fi ñaari mandat di 12 at, mu ne damaa bëgg a dolli beneen, waa réew mi taxaw ne ko doo dolli beneen. Nit ñi nekk ci mbedd yi di xeexoo ba 11 nit faatu ngeen door a falu.
Dafa wax ak
Moo ne yéen ñooñu nga xam ne yéen doon xeex, tey jii yéen a ngi toog taxaw temm ci taal réew mi. Mbokk yi, am na fii ay politiciens yoo xam ne ku leen dégg, ku leen déglu réew mi tàkk. Ñooñu genn kilifa warul leen déglu, ndax seen bopp rek a leen ñor. Alal yi ñuy fay, oto yi ñuy jënd, kër yi ñu am, moom rek lañ bëgg mu ñoŋ. Moo tax tey jii ñuy toog di xiirtal njiitu réew mi ak di ko jañtal, di ko wax naan ko mën ngaa amaat ñetti mandat, mën ngaa amaat ñeenti mandat, mën ngaa amaat juróomi mandat ci sa kanam. Te moo ne yéen day ba ngeen xeex te ngeen doon xeex ba jëlee ko ci bopp réew mi, da ngeen noonu du fi am ñetti mandat. Léegi tey jii ana lan moo tax ngeen toog, alal yi ngeen di am ak prestige yi ngeen di am tax tey jii ngeen fas yéene taal réew mi? Mbokk yi, réew mii nag ñun Sénégalais yi ñoo ko moom, te duñ seetaan kenn du ko taal incha Allah. Luñ ci man ci sunu kàddu danañ ko def, luñ ci man ci sunu jéego yi danañu ko def, waaye réew mi ñun amuñ fenn fu dul, amuñ lenn lu moom. Bu réew mi doon tàkk bay defub doomu, amuñ fenn fuñ jëm fu dul réew mi, duñ ko génn mukk. Kon nag luy saxal jàmm ci réew mi rek lañ war di wax. Képp koo xam ne jóg nga di wax loo xam ne lu mën a taal fitna la, danañu taxaw jàkkaarloog yow, fexe sa kàddu googu jëm suuf incha Allah. Waaye réew mi moom du ñu seetaan mukk kenn di ko taal. Te am na ci ñoo xam ne seen bakkani bopp yi ak alal yi ñu amee ci réew mi jaral na leen fi mu réew mi tàkk. Bi ci desit Journaliste yi lañ koy dénk. Ñoom it bokk nañ ci ñi nga xam ne mën nañoo tax jàmm am ci réew mi. Mbokk yi, li may wax ni ñun ñëpp ñoo ko seetlu: saagante bi ci réew mi, xasante bi ci réew mi, wuññente ay suutura, wuññente ay ayib gi ci réew mi, ñi ciy dimbale nit ñi ñooy journaliste yi, yenn ci site internet yi ak yenn ci plateau télévision yi. Ndax mbokk yi, ku bëgg a wax nit lu ñaaw te amoo foo ko waxee fu du ci sa ëtt, ka nga koy wax moom lu àdduna du yàgg ba mu jot ca la nga koy wax. Waaye nag tey jii fi jamono toll ci yàqute mooy ku am wax ju ñaaw doo bëgg a wax nit, da ngay dem wut plateau télévision boo ko waxee, mbaa nga di wut plateau site internet boo ko waxee. Mbokk yi, ñun suñu plateau yii, suñ gone yi di ko seetaan, ay saagaan rek, xasante ak waxante lu ñaaw rek ci nekk ak ay bëlante fa saaga gën a ñaaw. Loolu nag yéen journalistes yi, na ngeen jàpp ne am ngeen ci responsabilité, ndax ki nga invité mu ñëw toog di xas nit, bu la soobee mën nga ne ko: ah, man kat sama plateau kenn du fi toog di xas kenn. Bu bëggee lànk nga coupé micro mu jeex, wala nga dagg sa émission, na la ko jaral. Bu la ko jaraloon saagante bi léegi tey mu wàññi ko. Waaye dafa mel ni plateau télévision yi ak plateau site internet yi, ñiy wax wax ju ñaaw ñoo leen gënal ñiy wax lu baax. Dama ciy joxe rek benn anecdote. Koor gi ñu génn nga ko jiitu, xam benn waaye boo xam ne toog ni ci plateau télévision, plateau site internet, wax ne julli gu ëpp ñaari rakka amul ci lislaam, julli yëpp li dalee suba ba gee ñaari rakka la. Di lay benn aay bu suñ borom di wax ne wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim. Aay bi muy wax ak moom li muy layal dañoo mel ni pekk ak sow. Mbokk yi, Seydina Muhammad nekk ci kaw suuf, Seydina Jibril ñëw jàngal ko julli, ndax suba teel la ñëw fajar, ànd ak moom jiite ko ñaari rakka, tisbaar jot mu ñëw jiite ko ñeenti rakka, takkusaan jot mu ñëw jiite ko ñeenti rakka, timis jot mu jiite ko ñeenti rakka, dem dellu siwaat ca geega jiite na si yonent Yàlla Muhammad ñeenti rakka. Sallallahu alayhi wa sallam jóge fa dajale saxaaba yi, jiite leen suba ñaar, jiite leen tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, jiite leen timis ñett, gee jot mu jiite leen ñeent. Ba mu noppee ne sallu kama raaytumuni usalli, dee leen xool nii may jullee ngeen koy jullee. Te jamonoy Sayyidina Muhammad ba ilaa yawmina hada ñuy julli suba ñaar, tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Tey yow nga taxaw ni julli ñaar rakka amut, julli ñeent rakka amut ci diine. Ma woo sama benn mbokkum taalibe mu nekk Ndakaaru, ne ko site internet bii di véhiculer vidéo yi laa bëggoon nga wutal ma fay numéro. Mu wutal ma fay numéro ba am ba jox ma fa ñaari numéro yi. Benn numéro kim ma jox moom ca ña organisé woon plateau ba ca la bokk. Ma woo leen ñoom ñëpp ba jot leen téléphone, wax leen gravité bi ñu def, ne leen nag ñiy wax ay njaaxum yëpp yéene leen may possibilité ñuy wax njaaxum. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko damaa bëggoon nga wutal ma temps d'antenne ma ñëw foofu. Su ma ñëwee loolu mu wax ma dindi ko ci alxuraan ak sunna, ndax ñii dañuy réer askan bi. Mu ne ma baax na, danañ ko seet. Sànq ci suba biir ci ngoon damaa mujj ñëw fii def ci xutba, ñu doon ko tasaare. Kon ñii wax ay njaaxum ñëpp nangu nañ ne na dalal ci plateau télévision yi, waaye ñii wax yiw moom kenn nangu leen ci dalal. Kon ñoom journalistes yi am nañ rôle bu rëy ci wax ju ñaaw ji ne ci réew mi, am nañ rôle bu rëy parce que ñoom ñooy dimbali nit ñi ñuy wax wax ju ñaaw, ndax ñoo leen jox temps d'antenne ñu koy wax. Dañu ragal Yàlla te xam ne loolu ñuy def ci seen plateau yi suñu borom daf koy àttee ëllëg ba keroog. Bi ci des nag nga xam ne ci laa daanaka kenn kàddu bu gàtt lay doon, muy yéen jigéen ñi, yéen laa koy dénk. Jigéen ku Yàlla teral la. Mbokk yi, àdduna ji ñu nekk, ku fi baax ku nekk jigéen la jur. Yonente yi jigéen a leen jur, xutbu samaani jigéen a leen jur, wali yi jigéen a leen jur, ku am solo ku nekk ci àdduna rek jigéen a la indi ci àdduna. Mbokk yi, kon jigéen ku Yàlla teral la, moom war naa sori ñu di ko jël di ko utiliser ci yu suufe. Te mbokk yi, li may wax ni ñun ñëpp ko seetlu, ñu ngi ci jamono joo xam ne ku bëgg a yàqal nit da ngay wuti jigéen ngir mu yàqal la ko. Am déet, kenn mucc ci. Ku la noonu day daa muy wuti jigéen boole la ak moom, mu lala la ak ndëgg sërëx ba nga daanu ca ndëgg sërëx ga mu di la ko reetaan, ñu daal koy jéemtaane siiwal ko. Kenn mucc ci. Mbokk yi, ba ci mën mi dañuy yebale jigéen ci man di ma boole ñoom ngir ñu mën maa ngir ndax lan li ngay wax ñi mu arrangé wu du ko wax. Mbokk yi, Diine ji di lislaam, diine la joo xam ne lu ci am solo lu nekk jigéen a ko def. Sayyiduna Muhammad bi mu wootee, Sayyidatuna Xadija mi ko njëkk a wuyu, nga xam ne mooy ki njëkk a doon jullit ginnaaw Sayyiduna Muhammad, jigéen la, muy soxna. Mbokk yi, Sayyidatuna Xadija mii li mu liggéey ci lislaam amul keneen ku ko fi liggéeyaat, te jigéen la. Mbokk yi, ki njëkk a joxe deretam ci lislaam jigéen la, muy Sayyidatuna Sumayya, mooy ki njëkk a faatu ci lislaam, mooy ki njëkk a def shahid, mooy njëkk a joxe deretam. Mbokk yi, ki ëpp xam-xam ci diine ji di lislaam jigéen la, muy Sayyidatuna Aïcha. Yonent Yàlla Muhammad moo nañu woon: xudu nisfa diinakum min haadihi xumayra, seen genn wàllu diine dem leen ngeen wute ji ko ci ndaw su tuuti su xonq sën, muy Sayyidatuna Aïcha. Kon nag bu fekkee ne cër yi toll ni la leen Yàlla jox ci diine, war ngeen a ëppante nit mere nit woo la ngay jigéen mu fay la xaalis, jox la numéro diw moom it ne la toppal ba ko, nga di ko woo téléphone naan ko dama lay invité barab sàngam, ba mu wuy si la, nga fexe ba am ci moom dara, yot ko ki nga xam ne moo la yéene woon, mu fay la alal nga dem. Kon tey jii ku bëgg a yàq deru nit ci jigéen ko koy jaare. Loola nag du seen wàll te du seen cër, te it àdduna jëru ko. Kon mbokk yi, réew maa ngi nii, képp ko am kàddu yëkkati sa kàddu, ñuy wax lu delloo si jàmm, ndax at yii la ci réew mi dund ci fitna doy na sëkk. Bu ñu fas yéene toog di waaj naan am na fitna yu nar a yeewuwaat, am na fitna yu nar a yeewuwaat, képp koo xam ne am nga kàddu seetaan ba fitna yeewu, loolu nag responsabilité loo xam ne sa diggante ak sa borom la. Réew mi ñun ñoo ko moom, te buñ seetaan kenn ko taal. Dañuy wax jàmm suba, di ko wax bëccëg, di ko wax ngoon. Képp kuy wax laneen lu dul jàmm yi, ñu fexe xir si gémmiñ. Loola maa ngi ci woo sama bopp te di ci woo mboolem képp koo xam ne am nga kàddu, ngeen jatu te taxaw te jàkkaarloo réew mi, te xam ne jàmmi réew mi mooy jàmm.